Ñu laal ko ci bopp ci Cheikh Ibra Faati radiyallahu anhu, ci li ñu bind nee ñu 1862 la fi ñëw ci jamono ji, jóge fi ci weer wu ñuy wax août di 1943. Mu defe ko ci dëkk bu ñuy wax Jabakunda ci département wu Nioro du Rip. Ki ko yar gannaaw waajuram di si Ahmadou Bamba, magam ju tedd ji radiyallahu taala anhu. Mu di ko xéroon ci moom ba néegul woon a bàyyi ak yaram ak kenn, yaral ko boppam, teqali ko ak moom daanaka senn saa lu dul teqali ko bu la ñàkk bu ñu fi jógee dem ci géej gi bàyyi ko njaboot ci. Mu doon koo xam ne fépp foo xam ne bopp ma ko fa doy moom la fay daan yebal bu mun la dem. Digganteem sax ak nasaraan bi li ci gën a bari moom rek la daan yebal, ndax xam gi mu xam ne ku mat la ci xel, ci teggin, ci yarute, ci teey aw taflit ni mu demee ak géej gi. Waaye jihaar buñ ko boolee yeneen ji fi topp yépp, buñ ko xiyaasee ci digle li jaar li war, tere li bon, mu ngi demee ni serati woowu ci wetu géej gi. Cheikh Ibrahima Mbacke de moo am dina nit ku ñu xam ci wet googu, boole ci ay wetam ak takkoom ak wóoram ba ñëpp wóolu ko, ba sëñ Tuubaa ci boppam wóolu ko, te sëñ Tuubaa mooy ki Yàlla wóolu mu wóolu ko. Muy kuréel koo xam ne ak matam tax na ni mu matalee ak taalibe, matale ko xaqi sëñ Tuubaa ak wormaam la matale woon itam sharia. Muy koo xam ne bu ëppalewul kenn du jotle. Mu boole woon ngir kamaal gi mu am noorul xaqiqati ak nooru shariati. Nee ñu alkaamilu man laa yutfiu nuuru maarifatihi noora wariihi. Cheikh Ahmadou Bamba ñi daje woon ak moom topp ko dañoo bari, waaye Cheikh Ahmadou Bamba du lawbe bi yett këll yi, Yàlla mooy lawbe bi yett këll yi, dañ koo sant mu feesal ndab yi rek, ndab lu nekk la ca xaj la cay def. Ñi nga xam ne leeru sharia mënuñ ko boole leeru xaqiqa, mu seet la leen gën a sowe mu feesal leen ak googu. Ñi nga xam ne leeru sharia la ñu mën a attan mu sol leen ko, ñi nga xam ne leeru xaqiqa la ñu attan mu sol leen ko. Ñi attan leeru sharia wa nuurul xaqiqati nag na Cheikh Ibra Faati mu boole leen ñaar ñi, kooku mooy kaamil, moom la wax ne al kaamil man laa yutfiu nuura maarifatihi noora wariihi. Góor Yàlla nag bala ñu koy natt ca àndaar ju mat ja day boole sharia ak xaqiqa. Waaye àndaar la joo xam ne ñu bari ci góor ñi buñ leen ca nattee duñu ko fees, ndax buñ ko feesee ci wet gi duñ ko fees ca wet gee. Loolu moo tax maam Thierno daan nekk ca kanamu rek ba ca kanamu mbamboor ma ba abadan. Boole woon na xel mu lëng mu mat sëkk ak imaan ju dëgër yoo xam ne amul yemukaay, di nit ku mën a wuutu ku nekk ca la muy wut ku ko ca wuutu. Di it imaam, li ñu tuddee imaam, ndax imaam du imaam imaamu salaat rek ci jiite julli. Ñan la ñuy tuddee imaam ñi ci gën a al a'immatu, ñi ci gën a siiw al a'immatul arbaa. Lan taxoon ñu mat imaam? Saxaaba yi kuñ ci gën a wax imaam mooy imaam Ali ibn Abi Talib. Xam nañu imaamu Abu Hanifa, xam nañu imaamu Malik, xam nañu imaam Ahmad ibn Hanbal ak imaamu Shafii. Waaye imaam foo ko fekk mooy ka gën a mat xam-xam ci xam-xam ca wet ga mu nekk, boole ko ku njàmbaar, boole ko ku farlu. Loolu moo tax sëñ Ibra Faati imaam la woon. Boole na sharia ak xaqiqa, te xaqiqa du lor sharia, sharia du lor xaqiqa.